Moussa Thioune lancé na benn programme ngir nag def social si mboolem Touba ak li ko wax, waaye nag mi ngi ko tàmbalee si Touba Belel bi mu fekk baax, jublu si ngir appuyer son excellence président Macky Sall, seeti askan wi comme ni mu ko waxee woon si audience ba, jàppale leen si li nu bëgg, ñu mën koo jàppale si élection yi di ñëw di législative yi. Fii si Belel jàpp na loolu si tabaxu mbaar bi nga xamante ni Serigne Sidi moo joxe ndigal gi. Naka noonee tonnage ciment bu bari la jébbal population bi.
Mooy dañ fi indi benn appui boo xam ne dafa jëm ci askan waa Touba Belel, di association bi ñuy wax Touba Belel Jëf Jël. Sëñ Fallou Mbacke moom mi nga xam ne tey moo tax ñu ñëw fii ak directeur Senelec Pape Demba bi tey bi ma ko waxee ni ko Touba Belel dañuy tabax benn mbaar boo xam sëñ Sidi Abdou Lahad moo joxe ndigal, dana ma kat loolu danaa ci participer 5 tonni ciment.
Yamuñu foofu de, si wàllu courant bi indi na fa lu tolloog 1 kilomètre. Lii nag pour éclairage gox bii nga xamante ni dafay xawoon tumuranke, si ndimbal tamit ay partenaire am.
Courant bii itam ma fi indi muy 1 kilomètre boo xam ne bi ma koy dox, yaakaar naa monsieur le ministre mi Isma Dioum def na ci effort yi bëree bëri. Yaakaar naa lu mat atum Yàlla ma ciy dox ba mu ñëw fii tey. Te waa koñ bi ñoo ñëwoon ci man ñi mënuñoo am courant ndax seen poto yi dañuy sori. Yaakaar naa am na ñu ko wax fii léegi. Bi ma ko waxee sa Pape Demba Bitèye, dana ma kat courant bi président Macky Sall dama ko dénk, waaye bi ma ko dénkee nag daf ma wax ne fépp foo xam ne ab Sénégal nga fay yeewoo, courant ba man maa fay yóbbu courant ak maa fay yóbbu courant pour ñooñu am ak leeraange.
Moussa jàpp na ni liggéeyal son excellence président Macky Sall lii moo ci gën a gaaw, dem seeti askan wi, jóge leen, jàppale leen également. Population bi di ko tàmbalee chef de village bi ak it ña fa teewoon ñëpp, benn kàddu gi la sant loolu, jàpp ni kat lii mu def dara gënu ko rëy.
Wañ boo gis ci benn lay commencé. Ni ngeen def la rek, bu ne day am jom, na ngeen ko ne ci li ngeen nekk. Bu soobee Yàlla, Yàlla leen taxaw, Macky Sall day leen taxaw. Man nag su ma demee Dakar, je vais lui faire un rapport.
Moussa ni mu def ci dëkk bii kenn defagu ko fi. Moussa lu mu yor joxe ko.
Ndaxte ñun cité Sondeel Angal Xaaxaam moom la ñu tuddee woon, te loolu lépp yàq fi dindi.
Ku ci ne la la ci Yàlla may nga am gëm-gëmu ni war naa ko mën a delloo ci sama askan. Kon defe naa ne loolu ku képp ku ci nekk rek war nañ laa jaajëfal bu baax a baax.
Buñ ko ñaanalee day suñ borom man na man naa def lépp loo xamante ni Touba Belel soxla na ko, loola dina ci taxaw, ndax tàmbali bi rek wane na ko.
Ci kàttan nag li ma ci wax moo di Moussa mi ngeen di wax, ñun de ñaan lañ ko amee rek, fu ñu toll di ko ñaanal Yàlla yokk ko mu jëm kanam.
Teewoon na fa ay xaritam, am di jàmmam, jóge ñaale yeeg gox beeg ñëpp. Lii nag doon benn étape ci mission am, dina ko fas yéene wéyal ci yeneen anam buñ sukkandikoo ci ay kàddoom.